Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Jërë ngeen jëf
Mbokki internet du ñu suivre sur Kewel Info, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar. Tey nag di nuyu kilifa diine, kilifa àddina yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bi daal tam sens bi mu chargé daal, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey ñu ngi fii si Ngor, ñëw seet ki nga xamante ne moom mooy champion di Siteu, mu war a jàmmaarloo ki nga xamante ne moom mooy Naar Sokaas. Mu nekk journée Petit Production, muy le 10 février.
Le 18.
Le 18 février, mu nekk combat boo xamante ne ñu ngi ciy xaar ki nga xamante ne moom mooy ay Siteu, gannaaw ba mu jógee ci combat am ak Alioune Sèye Junior, su ma juumul benn défaite la am. Ah acca doom day, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa lay fay, yaay booy.
Sigi.
Wax na gannaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di wax na jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Maam Serap Fall, jaraw lak sëñ Matar. Ñu nuyu àdduna ñëpp, rawatina Ngor, Yoff, Wakaam, Almadi, Tarawa ñëpp, Ndakaaru fukki penc ak ñaari, 121 tundu Lebu yëpp. Maa ngi saaku si ñoom ñaan le 18 incha Allah. Waaw.
Siteu, ñu gis ni depuis ba nga jógee ci Alioune Sèye Junior kenn gisu la. Siteu dafa voyagé woon dem Maroc wala Dubaï?
Si maa ngi woon Dubaay, xëy na rek waaw, jóge si defet bu ma metti. Te àdduna moom bu dee mbër nga bëgg a doon sore si làmb, waroo jóge si defet, xam nga. Fuñ tourné gis la. Waaw, li war mooy dem nekki waa si rek waajaat incha Allah.
Da nga jógee ci Alioune Sèye Junior jël Naaru Sokaas, coow li bari, ñu ne Siteu mënoon naa jël keneen ku dul Naaru Sokaas ndax xale la, benn défaite la am, mais choix bi Naaru Sokaas lan la? Da nga bëgg a amaat benn victoire pour mën a yéeg? Lan mooy problème mu Siteu?
Non, du Siteu sax, sama staff la rek. Ñu waxtaan si jubóo si ne ma lii moo fi ne ma song la, parce que man entraîné rek laa am.
Ok.
Lii war lépp ñoom la. Waaw, ñii ñoo gérer li, ñii gérer li. Entraîné rek laay def. Mooy samay morom xale yi ngay gis ñi ni ñuy taxaw ni ñoo juddandoo, ñoo màggandoo. Waaw, ñu yàgg topp làmb nag. Ñoo may wax defal lii, ma def lii, bàyyi lii, ma bàyyi lii. Loolu moo waral choix bi nag. Te jëluñu naar pour ay naka sax na da nga koo jël pour daan ko.
D'accord.
Waaw, mën a dem si kaw, dañoo bokk si làmb quoi incha Allah.
Nga dem Dubaï, ñu gis say vidéo par rapport Maroc, gis nañ da nga voyagé woon Maroc, ñu indi li nga xamante ni tey moom mooy poids. Avant ngay bëre combat sa combat ak Alioune Sèye Junior, ñu gis da nga wàññi poids. Loolu lan la woon? Parce que ñu ngi naan est-ce que loolu naturel la woon par rapport ak combat bi ñu gis état physique bu ki nga xamante ne moom mooy Siteu bu Ngor.
Waaw, loolu du woon dara, nekkoon si wàccaay rek. Xam nga nekkoon Maroc di liggéey bu baax. Waaw, ñu ñëw fii tamit. Suñu coach mu ne non non, lii du ma ko bëre waale. Moo waraloon ñuy entraîné, ñuy entraîné pour mën a jeexaat di def lépp.
Ok.
Diin sax dañ ñu ko interdit woon lépp.
D'accord.
Waaw, ñu looloo waraloon loolu quoi, ndaxte suñuy kilifa lañ.
Ah, d'accord.
Luñ ñu wax loola rek loolu la, ñoo ñu jiitu si làmb, ndaxte ni moom mënoo dénkaane sa bopp ba pare bëgg a rocci làmmañ.
D'accord.
Looloo ko waraloon quoi.
Aha. Mais dem Dubaï bi lan moo ko waraloon? Dafa am loo fa doon réglé?
Waaw, ba léegi waar rek, waajalaat rek. Bi may dem Dubaay amul combat, amul dara woon.
D'accord. Ah, d'accord.
Mais xam nga rek nekkoon si wàccaay rek ñëwaat. Loolu combat bu muy taxaw fa la mu fekk. Si laa ñibbisee quoi. Après nekkaat fii nii. Waaw, laaxatu sama ruux nag di liggéey. Ba Ngor soxlaa ma, samay course soxlaa ma, ma soog a ñëwaat. Waaw, loolu la woon quoi.
Aha. Wax nga ko, da nga jóge Dubaï, ñu gis ne Dubaï yow ak Reug Reug yéen a fa nekkandoo. Ngeen ñëw tamit ñu gis ni yow ak Reug Reug yéen ñaar yéen a nekk ba ci préparation combat am ak Bombardier. Tey Reug Reug ak Siteu bu Ngor lan la ñoom ñaar yi ban lien lañ am? Ndax gis nañ ne fu ñu gis Siteu bu Ngor gis Reug Reug, la preuve en est gis nañ ko fii tey mu ñëw appuyer la. Loolu lan la?
Waaw, li waral loolu mooy sama mbokk la rek. Muy lebu may lebu. Waaw, ñu bokk tamit lañ bëgg, bokk liñ gëm.
D'accord.
Waaw, muy liggéeykat nekk jàmbaar. Gëm li muy def, am si fulla, am si fayda quoi.
Loolu la, ñoo nekkandoo woon Dubaay, man moom ak Grand Manick Kalmu Ndour. Ñoo fa nekkandoo woon. Mais après Kalmu dafa ñibbi bàyyi ñu fa, man ak rek ñoo ñibbindoo. Après continuer nekkaat si quoi. Waaw, di yegg si diini, di yegg si diini, waaw, di dem salle, di contact, di def lépp.
D'accord.
Waaw.
Wax nga ko nga ne mbokk la, mais yéen ñaar seen complicité fan la commencé, relation bi fu mu commencé?
Waaw, lu yàgg la rek.
Ah, d'accord.
Waaw, lu yàgg la quoi, borom bi di ko soog a dogal ànd entraînement bi rek.
Ah, mu soog a fes.
Waaw, muy soog a fees.
D'accord.
Waaw, bu baax la.
Ndeysaan.
Waaw, day sonn si ñun lépp. Bëggul sax may jàmmat xiif wala ay détails yooyu noonu, bëgguma jàmmat dara.
Ndeysaan.
Waaw, moom balaa muy lekk sax dina xool man nan laa toogee. Waaw, parce que dañ koo jël teg ko si, dañ maa jël dañ ma si ay loxo.
Ok, kon Reug Reug lañ la may kon loolu.
Waaw, comme noonu rek.
Ah, d'accord, ndeysaan. Ah, ñu ñëw ci préparation bi, ngay bëre ki nga xam te ne Naaru Sokaas, su ma jumul ci Baba Jaxal la jógee, ndax yéen booy nag Naaru mi ngi leen di xaw a rey. Ñu gisee Naaru dafa am expérience ci bëre, ñi mu bëreel kuy bëreek ay Jackson ay yeneen i mbër, est-ce que yaa ngi bàyyi xel ci loolu sa combat ak Naaru Sokaas?
Waaw, bu baax a baax, Naar champion la. Su ma toogee fii ne du champion, su ma ko daanee rek daanuma champion.
D'accord.
Champion la quoi. Waaw, bëreeg ñooñu am lu mu def sa làmb. Moo waral nag ma taxaw pour bëreeg moom, pour jël ko.
Pour jël ko.
Waaw, loolu la quoi, bëgg si wane fulla ak fayda nag. Ba waa làmb nangu ne man champion la.
D'accord.
Ba waa làmb nangu ne man ëllëgu làmb si ñi ko war a téye si laa war a bokk. Loolu la quoi.
Yokku maas bi.
Non, yaa gis maas bi, gis
Ah non, da nga am maas de, macha Allah.
Sëñ Bamba.
Ñu gis ne Siteu ba ñu gisoon ak biir fam différence ci côté entraînement yi.
Si waaw, lépp changé moom, lépp changé. Waaw, boo xoolee contact yi tàmbale nañ ko depuis 2 mois. Boole kook yëg diin, boole kook saal lépp. Waaw, maas bi moom mooy loolu, yaa koy gis. Mais ñun waaw, ñu ngi si leneen quoi. Xëy na gënoon na lii nii sax ñu laaxatu xaw a profité xaw a wàññi.
Wàññi tuuti.
Li ñu arrangé. Nekkaat si waat.
D'accord.
Loolu la quoi.
Lu ñu mën a xaar ci Siteu bu Ngor contre Naaru Sokaas, xeex wala bëre? Kon nee nga defet bi nga jógee daf la méttee.
Non, daf maa métti trop, moo tax làmb ji nañ xaar lépp. Bar sëñ Bamba.
Li wax ni.
Lépp lépp.
Bëre, xeex, door mu daan, yooyu mën a jàpp.
Léppay làmb nañ ko xaar. Léppay aada ak cosaan nañ ko xaar. Lépp si digg géew bi tamit nañ xaar bëre, nañ xaar xeex.
Ah.
Waaw, man samay supporter su ma bëree sax daan ñoom duñ kontaan. Dañ ne maan da ngaa ragal, da ngaa war a xeex.
Ah.
Bar sëñ Fallou.
Mais war nga bëgg nga jàmmaarloo Naaru Sokaas, day xeex de, dafa mën xeex, yow gis nga ko.
Waaw, booboo ma gënal.
Lan?
Barki Yàlla.
Xeex ak moom.
Waaw, looloo ma gënal de.
Si sa xeex bi arrangé na la ak Naaru Sokaas.
Man kay naa jël coup rek. May gën a nekk si làmb ji.
Ah.
Bilaay.
Mais bu la wooyee ci bëre ne la bëre kese laa bëgg bëre ak yow.
Non, dañuy xeex ba pare rek. Waaw.
La moo tax nga décidé xeex?
Non, parce que dañoo war a xeex, man damaa bëgg a wane sama bopp.
Ah, ci xeex bi.
Damaa bëgg a wane sama bopp si xeex, si bëre.
Ah, d'accord.
Bar sëñ Fallou, xam naa ne booy fi nekk yëpp app ñu ma sañ-sañ bi. App ñu ma làmb. Daaxu ñu ma làmb, daaxu ñu ma dara si làmb.
Dëgg la.
Bar Serigne Touba Mbacke.
Mën nañoo xaar dóor mu daanu.
Lépp mën na am.
Mën nga ko def Naaru Sokaas?
Waaw, si kàttanu Yàlla.
Dóor mu daanu.
Lépp mën na am, waaw, incha Allah kay.
Combat bi day gaaw wala day yéex? Day noo ko bëggee?
Bu taxawee moom day gaaw.
Su taxawee.
Xaw ma nag bu dawee.
Mais moom nee na xale bu ndaw du ko diriger, ah. Ndax nee na comme que da ngeen ne moom mooy paa, xale bu ndaw du ko diriger.
Ah, loolu waxu ñàkk nelaw la rek. Waaw, xëy na bi mu koy wax dafa nelawul.
Non, moom nee na yow mënoo koo yëngal tamit, Siteu.
Ak si da ngay waxal de.
Waaw.
Bar sëñ Fall, alalu jeunesse bi la de.
Ah.
Waaw.
Siteu bu décidé laa gis, ah, lan moo xew?
Waaw, parce que dafa am si lu ma jógee bu metti ma torop. Loolu moom wax fa diggante ak Yàlla, damay tëdd ba guddi sax wéet ak suñu borom sax di koy jooy.
Sa combat ak Alioune Sèye Junior.
Bilaay, si war na ma daan champion la moom. Wax fa diggante ak Yàlla. Dëgg la, lu ma daan wàññi ma dara bu ma yokkul.
Dëgg la.
Mais dafa ma metti quoi.
Ndeysaan.
Waaw, parce que làmb jooy noonu. Waaw, dafa am lu bare quoi.
Dafa am nu mu fa demee woon.
Mais sant Yàlla quoi.
Ndeysaan.
Incha Allah. Moo tax ñu waaw ñu waajalaat si lépp. Jël suñuy matuwaay si lépp. Te Yàlla nañu si Yàlla suturaal ba nga réussir ko quoi, incha Allah. Loolu la quoi. Waaw, décidé moom def naa ko trop si làmb ji.
Ndeysaan.
Nee naa leen làmb ji du làmb kenn, sama làmb la. Waaw, loolu laa gaa yëpp, sama làmb la.
D'accord.
Waaw, te bañu ma si sax bakkan si biir géew.
Macha Allah.
Incha Allah rabbi na ma daal na ma Yàlla suturaal rek.
Ndeysaan. Kon combat bi daal seen lépp lu mu laaj da nga koy def.
Bu baax a baax. Du ma si bàyyi dara sax.
Lu mu la may?
Ñaanu ma ko dara.
Ñaanu ko dara.
Man mën naa def lépp, maay xale. Mën naa def lépp, bu yàggee danaan man maa soof. Parce que xale bi moo war a def lépp.
D'accord.
Waaw, kon man dama xaar rek.
D'accord.
Loolu rek laa koy wax.
Sa diggante ak waa Ngor, gis nañu macha Allah nag Siteu bu Ngor ak lu mënti xew kenn ëpp ko mbooloo ci làmb ji, macha Allah, da ñaan Yàlla mu gën a yokk. Mais relation Siteu bu Ngor ak waa Ngor.
Waaw, dañoo bëggante rek. Waaw, doon bokk lépp nag. Waaw, ñu doon ay génération, man ak samay supporters. Xam nga Ñu bëggante, ñu am fuñ ma teg nag. Waaw, am fuñ ma teg torop. Bare na ay mbër, dëgg la, mais Gaana boo xoolee si licence, samay âge moo si gën a ndaw. Boo xoolee si kayit, maa si gën a nekk xale.
Dëgg la.
Muy Ngor, boo demee Ngor, dem Yoff, dem Wakaam. Waaw, kon moo waral ñu ne bii mooy teg jeexal bi.
Teg jeexal.
Waaw, amaatul beneen la sa kiri la. Waaw, moo tax nag ma, waaw, ma siy xar sama tànk tubéy, teg si sama bakkan.
Kon mobilisation bi la woon fa woon.
Laa bii mooy ëpp lépp yow.
Bi mooy ëpp.
Bar Seera Faal.
La ilaha.
Bii mooy ëpp lépp kay, 35 bolok moom, xam naa ku ko jël moom nekkatul ay Bolok.
35 la? La ilaha illallah.
Kon loolu moom nekkatul ay caaxaan.
Aca.
Bilaay, bi mooy ëpp lépp.
Mooy ëpp lépp.
Waaw, bi ak yi suñu kanam moom. Dañoo jël suñu matuwaay moom bu baax si làmb. Bar Serigne Touba.
D'accord.
Bu baax a baax. Dañ siy def lépp. Dañuy jàppale ñu ko siy def ak lépp. Bu baax a baax. Moo tax làmb ji Naaru day xaar de.
Day xaar.
Bar Sëñ Fallou day Naaru da ngay xaar lu bare doole.
Loo koy wax?
Are xaar mee ma jaaga laa la yóbbu Tëngéej.
Lu wax ni?
Waaw, yow day xaar lu bare sax. Billaay wallaay taalaay.
Aca, looy tàggatoo ak sa relation ak Petit lan la? Gis nañ Petit combat bi moo ko tëgg ah.
Waaw, Petit mooy loolu, xëy na wërsëgam bi see nekk, sama wërsëg nekk si rek. Waaw, mu bëgg a liggéey, mu bëgg a liggéey. Mayu ma, mayu ma ko. Loolu la quoi. Mu bëgg li muy def, mu bëgg li muy def. Waaw, loolu kese la.
D'accord.
Moo waral xam nga ñuy waxtaan di juboo, li ma bëgg bokk ak li mu bëgg rek. Waaw, loolu la quoi.
D'accord, looy tàggatoo?
Sant Ngor rek, sant booyam rawatina, waaw, Alpha ak sama waa ji, maa ngay sant bu baax sànq rek. Mandione ak Alpha baneen bi ñëpp maa leen di sant bu baax a baax. Baaba Jaxal bu ndaw bi maa leen di sant bu baax. Xam nga, rawatina ñi may jàppale ñëpp. Ñi may jàppale ñëpp maa leen di sant bu baax a baax a baax. Ku si mel ni daa maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Gis naa ni mu may taxaw, gis naa ni mu may jàppale bu baax, bàyyiwul dara si man. Lu ma bëgg suba ba ngoon mu taxaw si. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo nag sama yaay aji bëgguma. Maa ngay woo si bis bi bu baax a baax. Waaw, di woo sama papa Mbayloo si bis bi bu baax a baax. Yow, di woo sama yaay Xari Diop borom États-Unis, maa ngi koy woo, di woo rakkaam Ibou Ndar, di woo Xobe, di woo Elas, di woo Omar. Ñoom maa leen di woo si bis bi, di leen wax ne bis bi ñoom seen bis la, jox naa leen lépp. Waaw, jeunesse bi yëpp dañ soxla ay kaar ak lépp, ay billet ak lépp. Waaw, jébal naa leen bis bi. Di woo ñëpp, sama papa Dame Diop, sama papa Moutala borom Touba Pono, maa ngay woowaat moom tamit si bés bi bu baax. Waaw, di ko wax ne làmb ji na si teg loxo rek, si kaar rek lépp. Soxlaa nañ ko quoi. Waaw, du ma ne mbooloo mi ëpp nañu doole sax. Mais Gaana suñuy moyen demeewatul noonu bu xamante ne. Waaw, ñëpp dinañ mën a dem esaat. Ndax chaque jour dañuy am problème boobu. Chaque jour dañuy manqué ay car, di manqué ay billets. Waaw, chaque jour dañuy am problème boobu. Waaw, nañ ñu si jàppale bu baax a baax. Waaw, di wax ne làmb ji na ma waa làmb xaar. Waaw, na ma waa làmb xaar de.
Da nga leen a namm de.
Barke Sëñ Fallou.
Ayca.
Lu garaaw ngay gis nag si côté yëpp. Waaw, di woo Derkele. Sama boy Derkele yi maa leen di woo bu baax. Waaw, di ko teg si loxo Lébu Papa Gueye. Waaw, rawatina sama boy Fass tamit maa leen di woo bu baax a baax. Di ko teg si loxo Njaago. Maa ngi woo jeunesse bi yëpp foofu. Waaw, di woo Midina, Gueule Tapée.
Foofu yëpp.
Grand Dakar. Benn tali, ñaari tali. Di woo Bisteri bi ak ñëpp. Waaw, di woo Di woo Grand Yoff.
Koñu Mansour.
Maa ngi woo jeunesse su Grand Yoff bi yëpp. Waaw, di woo Grand Médine, rawatina Cambérène tamit, maa ngi woo jeunesse su Cambérène yëpp. Maa leen di woo bu baax a baax. Lu ko tàmbalee Cambérène ba Ngor daal, maa ngi woo ñëpp. Waaw, lépp lu wër Ndakaaru maa ngi woo ñëpp, rawatina banlieue bi ñëpp. Waaw, sama làmb nit fu nekk lay jógee. Waaw, maa ngi woo ñëpp daal àdduna. Waaw, di wax ne nañ ma tàllal loxo rek. Képp ku may ñaanal tamit maa lay tàllal loxo. Mënuma tudd kenn, mais képp ku may ñaanal bu déggee rek maa lay tàllal loxo bu baax a baax. Waaw, di sàkku si ñëpp ñaan. Incha Allahu rabbi.
Rendez-vous.
Yàlla, rendez-vous la 10, la 14 la. Open press bi, jour Saint-Valentin bi.
I.
Waaw.
Lu kon day gars yi dañuy couplé.
Non, maa ngi woo képp kuy bëggante kay. Waaw, képp ku ñëpp, képp ku nobante maa lay woo si bis bi.
Ñu nobantewul.
Ñi nobantewul nañ xaar.
Ah, kon man damay toog.
Ñi Non, yow da ngay ñëw.
Siteu kon gaa ba toog.
Yow da ngay indaale sa nuuru laa rek ñëw, mooy loolu.
Ino kay.